Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si vidéo tey bi. Jàngat bi nag dañ leen di dégtal révélation yi nga xam ne nag kii di Bouba Ndour def na ko, muy def ay analyse yu ama am solo émission jàkkaarloo bi la yoon. Nag actualité bi am mooy jëf ju ñaaw ji nga xam ne teg nañ ko si kaw journaliste Maimouna Ndour Faye, ginnaaw bi mu amalee émission moom ak Farba Ngom si guddik jeudi jëm vendredi, si la mbir mi daal di xewe. Loolu nag Bouba Ndour def na si réaction, def si révélation yu am solo te pertinente. Ñu daal leen koy dégtal, ngeen teewlu analyse bi nga xam ne nag amal na ko ci moom mi di Bouba Ndour, muy faral di def ay jàngat yu ama am solo depuis bi nga xamee ne nag moom Bouba Ndour retour na fële sa jàkkaarloo. Tax na daal ñu baree bari jamono bii sax dañuy seetaan jàkkaarloo ndax moom ay wolof yu leer nañ lay faral di wax.